بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahli alfadli wal ilmi wattamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, ñoom ñi nga xam ne boroomi ngëneel lan, di boroomi xam-xam, di boroomi jàpp dal. Am mbégte ñëw tey ci sunu ñeenteelu bind. Noo ngi ak yéen ci xasiida ak astaxfirullaha bihi, xasiida gu màgg googu, xasiida gu yéeme googu nga xam ne njëggal la feesee ba jeex tàkk. Sàkku njëggal sun borom jéggal la bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi, yu ndaw yi ak yu mag yi, yu feeñ yi ak yu mujj yi. Te xam ngeen ne istixfaar te mooy mat munu te mooy contenu yu xasiida ak astaxfirullah bi moom la ëmb. Jéggalu Yàlla, sant Yàlla, ñaan Yàlla. Te astaxfirullah ay njariñ yu bari da caa nekk ak ngëneel yu limu. Dafa bokk ci dolli yi yokk jëf ju baax tey yëkkati daraja. Kon xasiida ak astaxfirullah bihi loola mang ca siyaaratul xasanaat wa rafu darajaat. Ndax astaxfirullah secret ak mbóot ma moo ci ne, te astaxfirullah day dolli jëf ju baax, day yëkkati ay daraja ci àjjana bis penc ba. Te kat yonent bi moo ko xemem loo wax ne tuuba liman wajada fi sahifatihi istixfaaran kasira. Texe daal ñeel na ki nga xam ne bu bis penc baa dañoo fekk ci registre am, téereem ba ñuy bind ay jëfam, dañ faa fekk ay astaxfirullah yu bii, dañ faa fekk ay astaxfirullah yu bari. Kon astaxfirullah bi ku koy jàng lu bari, ñu dila ko bindal ci sa registre, bu bis penc baa nga gis mu bari fa, texe ñeel na la. Tuuba liman wajada fi sahifatihi istixfaaran kasira. Te nag istixfaar bam jeex lu ci mel ne astaxfirullah bihi ak taxmiis, jafe na de, ndax lañ làmboo istixfaar ba jeex boole ci sant Yàlla, wéetal Yàlla, ñaan Yàlla. Te kat yonent bi kon tàggana fii ñi nga xam ne bis penc ba seen registre, seen téere jëf ya dañ caa bind, dañ faa fekk astaxfirullah yu bari. Te xam nga xasiida ak astaxfirullah bi dafa boole ñaar, te loola mi ngi ci biir astaxfirullah ba tey, mooy ashukru ala ni'mati wa talabul maxfira. Jaam bi mi ngi delloo Yàlla njukkal di ko sant, waaye mi ngi sàkku njëggal ci sun borom. Astaxfirullah bi sëñ baa ngi ciy sàkku njëggal ci fu bari. Sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maxfiratan min jumlatil manaahi, tubtu lahu min jumlati saxaa'ir mahal kabaa'ir min damaa'iri. Kenn musta gis lu mel noonu. Tubal naa Yàlla ci mboolem bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi ak yu nëbb yi. Xaafiru lixfir ko la ma taqaddama wa ma ta'axxar wa ma baynahuma. Yàlla yow mi jéggalaa kon bi, jéggal ma la weesu ak la ñëwagul ak la ca kanam. Waaye di ci sant Yàlla cant gu wér, waaye di ci ñaan Yàlla ñaan gu Wér. Fahimni al ilma wa zidni ilman wa amalan wa adaban wa fahma. Kon sant Yàllaa ngi ci, delloo Yàlla njukkal mi ngi ci, jéggalu Yàlla mi ngi ci, ñaan mi ngi ci. Moo tax dara melul ni astaxfirullah bihi. Jéggalu Yàlla nag ci bakkaar yi nga def, waaye jéggalu Yàlla ci gàttañlu gi nga gàttañlu ci jooxe sant Yàlla gi, yooyu yëpp mi ngi ci. Istixfaar day maye yërmande sun borom. Képp kuy jàng xasiida ak astaxfirullah bihi, xamal ne am nga kaaraange ci, da nga am yërmande sun borom. Ndax astaxfirullah daa bokk ci sabab yu gën a màgg ngir am yërmande sun borom. Lawla tastaxfiruna Allaha laallakum turhamoon. Gis nga tawxiid ju mat sëkk dafa nekk ci astaxfirullah bihi. Loolu sax danaa ci ñëw, danañ ci ñëw ci tawxiid ji nam ci ñëwee. Loolu danañ ci ñëw. Ba tey astaxfirullah moom daa waral, daa bokk ci yeñ bal yi jeñ balaa di dàq njàqare, stress. Képp ku salloo di jàng astaxfirullah bihi 12 yoon, boo amoon jàqare sun borom teggil la ko. Soo amoon stress sun borom teggil la ko. Li mu bëy rek nga koy def. Tayit nag astaxfirullah ku koy sikar, mbugalum sun borom du ñëw ci yow. Wa ma kaana allahu li yuadibuhum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibuhum wa hum yastaxfirun. Yàllaa ko wax de, ne duma leen mbugal te yaa ngi ci seen biir, waaye duma leen mbugal mukk li feek ñoom ñi ngay jéggalu sun borom. Kon xasiida ak astaxfirullah bihi fu ñu koy jànge, mbugalum sunu borom du fa wàcc, yërmaande sunu borom rek moo fay wàcc. Ku bëgg wërsëg, bëgg barke, bëgg xol bu laab, bëgg set ci bàkkaar, bëgg ñu far ay ñaawteefam, na baril astaxfirullah. Te nag astaxfirullah lu ci mel ne astaxfirullah bihi amul. Sun borom moo ne fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Kon astaxfirullah, istixfaar day dolli wërsëg, day dolli barke, day waral sax nawet am. Dara gënul gaaw ci baawu naan di jàng xasiida ak astaxfirullah bi. Su maralee ñu bëgg taw, dara gënu cee gaaw xasiida ak astaxfirullah bihi. Istixfaar day setal xol, di ko yéwénal, te xol bu yéwén rek mu am solo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fil jasadi mudxatan Isa saluhat salahal jasadu kulluhu. Nee na am na aw dogit wu nekk ci jëmmi doomu aadama, bu yéwénee lépp yéwén, waaye bu yàqoo lépp yàqu, te loola mooy xol. Te istixfaar nag dara gënu ko gaaw ci setal xol, ci defar xol, ci laabal xol. Ndax nit ki bàkkaar yi muy def ak mooy Yàlla yi muy def day bàyyi jeexital ci xolam. Nit ki saa yu defee bàkkaar ñu tomb tomb bu ñuul ci xolam. Alxuraan wax na ko kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Léegi nag tomb yu ñuul yooyu bu yàggee xol ba day dem ba ñuul, ba ñuul kukk. Nit ki nag bu dee istixfaar, di tuub, di jéggalu Yàlla, bu ko defee nag tomb yooyu dañ koy far muy weex di set ba xol bi mujj set wecc. Su fekkee nag daa delluwaat ci mooy Yàlla te jéggalul, xol ba demaat ba ñuul ngir bari mooy ak bari bàkkaar. Te lii ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: inna al abda Isa axtaa xati'atan nukitat fi qalbihi nuktatan sawda, fa Isa huwa nasa wastaxfara wa taaba suqila qalbuhu, wa in aada siida fiha xatta taalu qalbuhu, huwa arraanu alladi dakara allahu kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi su defee bàkkaar dañuy tomb tomb bu ñuul ci xolam, bu jéggaloo tuubal Yàlla nag ñu setal xol ba. Waaye nag bu delloo tomb yu ñuul di bari ba mujj fees dell xol bi. Mu ne loolu mooy raana ji Alxuraan di tudd naan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Kon bàkkaar day def effet, mooy Yàlla day def effet ci xol. Istixfaar nag dara gënu ko caa gaaw ci setal xol bi. Kon astaxfirullah bi yow mi koy jàng, xamal ne dana setal sa xol, dana laabal sa xol, dana ci génn kiñaan, dana ci génn rëy, dana ci bëgg génn bëgg àddina, dana ci génn ëmbal nit ñi safaan bi. Kon astaxfirullah bi mi ngi noonu, 12 bayit. Waaye cey la ca nekk ci njëggal, cey la ca nekk ci ñaan. Sëñ bi sax am na ca bayit woo xam ne dëxëñ na ca enseignement am bépp, jàngaleem ñëpp, benn bayit ci biir xasida astaxfirullah bi danañ ci ñëw. Dañoo ne ci tamhid rek. Kon istixfaar mi ngi noonu, lu am solo la, lu bari ngëneel la, lu sun boroom digli la ci Alxuraan, digle ko ci xadisu yonent bi. Moom dafa bokk ci yi nga xamee ne jaam bi mën na ko def doonte amul bàkkaar, ndax xam nañu juum ak def bàkkaar ak gàttañ lu ci li la Yàlla sant daa bokk ci nature doomu aadama. Loolu moo tax suñu borom digle istixfaar ñu mën a jot dab dabaatal loolu. Waaye nag nekkul ne soo defee bàkkaar rek wala ñaawteef ngay def astaxfirullah bi astaxfirullah, ndax am na ay ñaan ak ay zikar yuñ sopp ñu wax ko ci waxtu wu ne, rawatina ginnaaw julli. Gis nga yonent bi daana wax bismillah, daana wax astaxfirullah bis bu jot 100 yoon, benn riwaaye na 70 yoon. Te sun borom nee na ko jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Moo tax bu ñu gisee xasiida yi sëñ bi def ci astaxfirullah, taxmiis ak yooyu, tegtalul ne sëñ bi dafa am bàkkaar, waaye day jéggalu suñ borom, royee ko ci li ko sun borom digg woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom daa doon na yonent bi xarfan bi xarfin. Kon istixfaar mi ngi noonu, képp kuy jàng xasiida astaxfirullah bi da nga am njëggalu ko suñu borom, njëggal lu wér, lu bàkkaar rëy rëy rëy, lu màgg màgg, nga jàpp ba set, toog jublu penku jàng ko, sun borom jégal say bàkkaar. Bayit yu njëkk yépp ci loolu la jëm. Mën ngaa wax ne ñeenti bayit yu njëkk yépp moom jéggalu sunu borom rek moo ci nekk, njëggal lu mat sëkk, njëggal loo xam ne bàyyiwul dara. Kon ku koy jàng moom xasiida astaxfirullah bihi bu ne, saa yoo toogee di ko jàng, fasal sa xol tuub mbooleem loo ma sono def ba nga juddoo ba fi nga toll, tuub mboolem li wees woon, waaye tuubal Yàlla mboolem li ñëwagul, mboolem jaamu Yàlla yi nga def, manquement yi ci am ak gàttan yi ci am, moom itam nga fas ci sa xol suñu borom tuubal la ko, jéggal la ko. Kon xasiida ak astaxfirullah bihi mi ngi noonu, ay ngëneel dong la feese, ay njariñ dong la feese, ay tiyaaba dong la feese. Jamono ji ñuy dund am ak amaan lañ soxla. Nga xam ne jamono ji manque de sécurité dafa am, fitna yi bari, nattu yi bari, balaa yi bari. Te nag pour am na kóoluteef, sécurité, dara dara gënu caa gaawoo xasiida ak astaxfirullah bihi. Dalay fegal ay nattu, fegal la ay balaa, jox la kóoluteef ci mbugalum sun borom. Ndax kat ñaari amaan lañ am, mu nekkoon jëmmi yonent bi ci kaw suuf ak astaxfirullah. Te jëmmi yonent bi dem na ci zaaxir ci sunuy bët, waaye nag istixfaar moom mi ngi fi. Wa ma kaana allahu li yuhadibahum wa anta fihim Yàlla du leen mbugal mukk te yonent bi yaa ngi seen biir. Waaye maa kaana allahu muadibuhum wa hum yastaxfirun. Te li fekk ñi ngi jéggalu, sun borom du leen mbugal. Kon gis nga istixfaar ni mu amee njariñ. Te nag istixfaar bam jeex lu ci mel ni astaxfirullah bihi amul, ndax li ci sëñ bi dëxëñ, li ci sëñ bi def day jéggal, day tax am njéggalu suñu boroom, day tax am barke ci wërsëg yi moom istixfaar. Xam naa sax danaa ñëw ak yéen ci li ci sëñ bi indi, ndax sëñ bi am na lu mu bind, am na benn lu mu bind ci biir sir ko ñu waxee loo xam ne njariñul astaxfirullah rek lay wax. Xam naa loolu danaa ko indi, su ma ko indee ba noppi nag ñu soog a dugg ci xasiida gi. Kon xasiida ak astaxfirullah bi daal mu ngi noonu, 12 bayit la. Sant Yàlla mi ngi ci, wéetal Yàlla mi ngi ci, jéggalu Yàlla mi ngi ci, ñaan Yàlla mi ngi ci. Day joxe force, day joxe barke, day joxe wërsëg, day joxe njëggaluk sun borom. Rawatina nag di ko def waxtu fajar. Dara dara melul ne astaxfirullah bihi waxtu fajar, ndax da nga bokk ci sun borom bi tàgg naano bil ashaari hum yastaxfirun ak wal mustaxfirina bil ashaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ni bëgg nga bu ëllëgee boo xoolee sa téere jëf nga bëgg, del baril astaxfirullah bi. Kon képp koo xam ne sa téere jëf ëllëg fekk nañ ca nga jàng astaxfirullah bi lim bu bari, mbégte ñeel na la, mbégte ñeel na la. Moo tax astaxfirullah istixfaar ci mbir yi la bokk de. Moo tax Xataada daana wax ne alxuraan ji da leen di tegtal seen feebar ak la koy faj. Alxuraan day ñëw di tegtale feebar bi nit ki feebar, diagnostic feebar bi, wax lay faj feebar bi. Nee nag fa amma dawaakum fa zunub, fa amma daaukum fa zunub, wa amma dawaakum fal istixfaar. Nee daal feebar yëpp yëpp lenn la, muy bakkaar. Lii faj feebar yi la lan la? Mooy istixfaar. Te xasiida ak astaxfirullah bi ci yuqub istixfaar la moom la. Xam ngeen lu Sëñ Tuubaa def yemut ak lu mu deful, lum laal yemut ak lum laal, barab bu mu romb yemut ak barab bu mu rombul. Sun borom dafa barkeel ba barkeel léppam. Moo tax Alxasanul Basri daana wax ne dee leen baril istixfaar ci seen kër yi, bu ngeen toogee di lekk, seen yoon yi, ci marché yi, seen grand place yi, dee leen ko baril, ndax xamu leen kañ la Yàlla wàcce yërma njëggalam. Moo tax Abil Minhal daana, Abul Minhal daana wax ne nit daal dëkkandoowul ab jaam, dëkkandoowul ci biir bàmmeelam dëkkandoo bi gën, dëkkandoo bu gën istixfaar yu bari. Kon nit ki su ay bàkkaaram tolloon ne fepp ndox yi, ay bàkkaaram toll ne giiju, toll ne duusu géej yi, su jàngee xasiida ak astaxfirullah bi benn yoon, jàpp ba set, jublu penku, jàng ko ànd ak sellal, incha allah sun borom jéggal ko bakkaaram yépp. Danaa ci ñëw. Am na lim boo xam ne boo jàngee xasida astaxfirullah bi benn yoon rek, am na lim bu mag boo am ci istixfaar. Ñu bari sax xam nañ ko, waaye am na ca ñaari riwaaya, ñaari version yépp danañ ko indi incha allah. Kon daal astaxfirullah bi mi ngi noonu.
Yow mi koy jàng, yaa ngi reconnaître amuk sun borom ak wéetam gi ak uluuxiyatam gi. Yaa ngi reconnaître na yow mbindeefam nga. Yaa ngi wane ne moom de ku am kàttan la, ku jéggalaa kon la, ku am yërmaan la. Ba tax nga reconnaître say bàkkaar, di jéggalu, di tuub. Kon bayit mu njëkk bi wax naa ko démb te danaa ko wax, la répétition est pédagogique. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min sawahid min xuyub. Waxuma xasida gi dong, waaye bayit woowu dong rek soo ko jàngee am njéggaluk sun borom. Ndax yonent bi moo ne astaghfirullah alazim, astaghfirullah alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ku ko wax ñu jéggal say bàkkaar doonte da ngaa dawoon ci ab xare. Te loolu daanaka la sëñ bi tombalee astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min sawahirin wa min xuyub. Kon xasida gi daal boo koy sàll moom dañ lay jéggal sa bàkkaar yu mag yi, jéggal sa bàkkaar yu njëkk yi, yi nga xam ak yi nga xamul, yi nga tey ak yi nga teyul, yi nga yëg ak yi nga yëgul, bàkkaar yi njëkk ak yi mujj ak yi ci diggante bi. Déggal sëñ bi nee na xaafiru, yow Yàlla mii jéggalaa kon bi, xaafiru, yow Yàlla mii jéggalaa kon bi, jéggal ma lépp lu jiitu woon, bàkkaar yi jiitu, wa maa ta'axxar ak bàkkaar yi mujj yi, wa maa baynahuma ak yi ci seen diggante bi. Xanaa bàkkaar di fi. Te xafaar ak xaafir 1181, loolu am na lu mu jàpp, danaa ci ñëw. Xafaar wala xaafir jàpp na 1181, loolu danaa ci ñëw, loolu mbóot la. Kon mbokk yi, maa ngi doon ngànt di jéggalu. Kon xaafiru gi sëñ bi indi lii xir mbóot la, danañ ci ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.